Waaw, si audio bi si ñaari aspect laa la bëgg a tontu. Da nga ne man dama laa wax ne xam loolu li xew Sénégal. Déedéet, waxuma la fiqhul waaqi, dama ne la fiqhul maalaat, yaa ko gën a xam, bul jaxase wax ji. Dama ne la fiqhul maalaat laa la wax. Nga nekk ci benn réew, xam benn mbir boo xam ne soo ci waxee lu ko yées moo ciy juddoo, noppi gi nga caa noppi ndax islam mayewul loolu. Loolu laa la wax, waxuma la fiqhul waaqi. Lan laa la gën a xamee Sénégal? Yow gëjoo Sénégal, daaw gis naa la Sénégal. Pourquoi boo ñëwee Sénégal yow Fadel Ndiaye doo dem télé, doo dem rajo? Loolu laa la wax. Man ne la yow di ngay nekk France wala Amérique laa wax, taxaw naan diw sàngam mulhid la, diw sàngam mubtadi la. Man ne da ngay ñëw ba Sénégal nga toog dem rajo Sénégal wax ko. Loolu laa la wax, man ne la fiqhul maalaat, waxuma la xamuloo Sénégal. Ñaareel ba, dégg naa la nga ne man maa ne waaw alfatwa tatagayyaru zamanan wa makaanan, ba ngaa wax rek nga ne loolu min baabil urf. Nga ne kuy wax si loo xam ne maîtriser wu ko dafay gàccal boppam. Dëgg la, mais ñu ngi sant Yàlla, ñun xëy na xamuñu dara, mais yal nañu Yàlla mosal ci ñu wax loo xam ne xamuñu ko. Sala kii radiyallahu anhu am na xataab ci xilaafaam, pourquoi mu ne ku sàcc ba ngeen dagg loxoom? Dagg loxo xadd la, xadd du ma la ko wax, xanaa xam nga ko lool. Léegi dagg loxo urf la wala xadd la? Pourquoi mu ne ku sàcc kenn du dagg loxoom? Xam naa ne xam nga lu ko waral, mais du ma la ko wax yow, léegi tontu ko. Pourquoi léegi loolu ma ne loolu xadd la wala urf la? Donc loolu laa bëggoon, dama koy def ndànk-ndànk parce que nee naa la yow saa yoo waxee xoolal. Te li gën a bizarre mooy pourquoi mënuñu tëjal benn xam nga pourquoi? Parce que daa am ñoo xamante ne maanaam li leen bëgg nekk ay genre xaw ma ay toppe, ay xaw ma taalibe. Maanaam yow am certes xam naa ne wutoo taalibe de, du ma wax da nga koy wut, dama ne jàppal ne am na la jàpp sëriñ boo xam ne yow dañoo jàpp ne Fadel Ndiaye moom mooy lu mu wax rek, maanaam yow ko wuteel yow yaa am dëgg. Fadel Ndiaye na la leer ne am na ñoo xamante ne ñu ngi dugal si benn kàmb, maanaam pour ñoom yow koo wuuteel way. Xaaral ma ñëw toll si beneen audio.
May tontu bi rek beneen audio, xam naa bàyyi ba beneen yoon. Ba tey sa audio bi daf may firnde ni moo rek mooy jaxas bu nekk ci say wax, da ngay jaxas lu bare bare bare. Li ma lay wax ni nekkul xeebee, nekkut maa ngi dégg nga ne dama faral ku ma weranteel rek wala comme dama wuuteeg moom rek ne ko xamoo dara wala jahl murakkab. Waaw, loolu man damay qualifier ay fee rek, c'est-à-dire muus mu ñuul man mun ma ko wooye muus weex, muus mu ñuul muus weex la, muus mu weex muus mu weex la. Bu ma gisee muus mu ñuul du ma ko wooye muus mu weex. Ay fee lay qualifier, damay fee may qualifier rek sama gisin lay doon. Su ma waxee nit ne ko li nga tàbbi ni jahl murakkab la, foog ma leeral ko. Man it mun naa tàbbi jahl murakkab, lu may wax mun a bañ a doon noonu, mun naa tàbbi ci jahl murakkab nga xam ma ko kese, kon loolu man aw moo ci problème. Kon bu ko jàppee den mooy ku ma weranteel tam wala ku ma wuuteel ne la yow li nga def ne jahl murakkab la, damay jéem a argumenté bu war ne nit ki ne kii lim tàbbi jahl la. Loolu jàpp na kenn mun cee ŋàññi nit. Su fekkoon ne junni nit dañoo wax loo xam ne jahl la, su ma ñëwee ne leen li ngeen wax ni jahl daal di koy argumenté, loolu kenn mun koo ŋàññi nit. Fekkoon million nit la sax, waaye ndax amut abt bu ñuy wax ne su fekkee ne nit ki dañoo egg ba ci nombre sàngam te nit yu tabi jahl moo dootoo mën a wax nit jahl murakkab. Kon wax yi jëmmi koo waxal ne ko yow da nga nekk jaahil wala jahl murakkab la, loolu tekkiwul dara. Day dafay xool ndax ña may wax loolu, ndax la ma leen di wax ne lii jahl murakkab la, ndax noonu la am demee wala demeewut noonu rek. Tayib, su fekkee demeewut noonu donte benn nit laa ko wax tamit loolu dañu doon ŋaañ. Fekkee tamit noonu la demee, fekkee junni nit laa ko wax it loolu tamit du tekki dara. Fii nii ci masala bii nii dama la waxoon njëlbeen gi Cheikh, dama la wax rek mooy benn mbir, mooy li nga xam ne mooy fatwa taghayyur zaman makaanan nekkut loo xam ne qaayida woon ko jël daal ko itlaaq. Ma ne la qaayida bi dafay dugg ci benn bunt, mooy buntu wala bokk mën nga far la ci qaayida boo xam ne mooy qaayida bu amma bu gën a yaatu, mooy al aada muhakkama. Borom bi su ñëwee daal di fatawa, dañuy xool manaat nga xam ne mooy fatawa ba manaat xukm bi mu li mu ibbi. Ñoo xool manaat bi dafay dellu ci li am mooy urf la xool, mooy fekkee ne urf la dañu xam ne urf dafay changer, urf mooy évoluer. Tayib, mooy urf mooy doon loo xam dafay évoluer. Urf boobu nag fekkee dafa évoluer, kon ci jamono mën na tax mu évoluer, zaman makan mën na tax mu évoluer. Kon su boobaa su borom bi ñëwee mën na ibbee tey ci masala sangam ndax urfu dëkk bi nangam la, mu dem beneen dëkk urf boobu kon mu daal dafay ibbee leneen ci même masala. Ñu ne al fatawa taghayyar zamanan makanan. Loolu moo tax man la sa fatawa sa qaayida boobu nekkul loolu dañ koy jël itlaaq, ndax suñ xoolee manaat bi nekkut manaat boo xam ne mooy nekk la boo xam ne charia daf ko tudd, mu nekk loo xam ne fa mu ko teg demut ci wàllu urfu. Fatawa boobu kenn wax naan taghayyar zamanan makanan, fatawa bi day des ndax xukmu shar'i la boo xam ne dañ ko indi. Tayib, ba day dugg ci ijtihaadul aalim bi, moom mooy ijtihaad xool daal di indi. Bee nag dafa dugg ci loo xam ne lu leer la sharia teg ko, boobu kenn wax naan taghayyar zamanan makan. Moo tax man ne sa fatawa bi al fatawa taghayyar zamanan makan kenn du ko jël rek itlaaq noonu rek, foo dugg rek ne al fatawa taghayyar zamanan makan. Donte ba tey sax xaw ma sa tax nga koy indi fii nii li ñuy wax di ba tey xaw ma loo tax nga koy indi.
Mais moom loolu moo tax mu waxoon na loolu kese la. Te li muy wax nii nekkul samay wax yi, borom xam-xam yi la, mooy jël ko itlaaq ko noonu nekkul lu wér, dafa am lu ko tax a jóg. Beneen mbir mooy tàqale ya Cheikh diggante li mooy fatawa ak li mooy xukm. Umar Xattaab li mu def loolu du fatawa, ib nekk ibbi dafa àtte. Mais li maa ngi dégg comprendre nag la ngay jublu ci say wax mooy yow ba ngay fatawa taxayyara zamanan makaanan, da nga ciy jublu mooy ne day foog ñu muraat al masalih wal mafasid. La chaque foog nit ki moom lu muy dugg moo nekkul ci fatawa kese, loolu nekkul lu tënku ci fatawa kese, loolu ci yëpp la. Moo tax ci xukm ba Umar Xattaab dafa am lu mu muraat, dafa am lu mu xool li nga xam ne mooy pour xukm ba tey nekkul ci fatawa, xukm la. Soo ci xam-xam foog mu doon loo xam ne du am jaqa, dafa am loo xam ne am xam-xam nekkul da ngay ñëw rek di ko jaxase, da ngay foog mu doon lu leer. Waaye Umar Xattaab def du fatawa, ba nga ko jël bu ko tegtaloo ci la mooy al fatawa taxayyar zaman makaanan. Umar Xattaab def li nga mooy xukm la, mu xool li nga xam ne mooy masaalih maqaasidu shar daal di àtte, waaye nekkul dafa ibbee. Léegi nag mbir yi fa nga xam ne moom lay fiqul maalaat, la shakk mbir yi xool al masaalih xool al mafasid, loolu ci lépp xataa ci daawa. Te loolu sax war ko gën a xam. Kon danga ma laajee ne ma su ma ñëwee Sénégal lu tax duma dem télé, bon dama kenn invité ma télé, ñëw ma fa pour nekk chroniqueur, sama ñu seet sama famille. Ñaareel bi li ngay wax fekkee fiqul maalaat la ñu war a wax, kon man mën naa ba ñëw Sénégal bañ a wax, ndax gis naa su ma waxee mën na yóbbu nit ñi, ndax al fiqul maalaat suñu wax day ci al afaal, mën na doon loo xam su ma ko waxee dafay indi lor, mën na mën di lor man, mën na sama famille. Ma gis ne su ma nekkee fenee France mën naa wax loo xam ne du ma indi lor, du ma lor kenn, ma wax ko, loolu la moo ci nekk. Loolu nekk problème, nekkul jaay, nekkuñu ci arène de, nekkul jaay fit, daawa la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee Makka ñu daal di koy empêcher mu daal di woote ci yoon Yàlla, lan la def? Dafa dem Medina pour mën a woo ci Yàlla, doon dem ci marché di taxaw naan ku may ñëw sama xeet de tere nañ ma woote, kan moo may accueillir ba mën a woote ci yoon Yàlla, ma jàllale kàddu Yàlla gi. Waaw man loolu ma dal peut-être ma nekkee Sénégal mënu ma jàllale kàddu Yàlla gi ni ma ko war a jàllale, Yàlla daal di may bon du wax dimbali sax ndax pays dëkk kufram ak ndimbal, waaye Yàlla daal ci ay dogalam mu dogal ma daal di nekk beneen dëkk, ma mën a wax loo xam ne nekkoon Sénégal nu ma ko wax, mën a waxal ay nit yu nekk Sénégal lu ñu mënta wax. Loolu kay ku koy def dañ la war a sant gërëm la, ñaanal la ixlaas. Yow la nga mënta wax Sénégal man mun naa ko wax. Su ma xoolee fiqul ma alat ma xool ne man su ma waxee Sénégal li muy wax su ma ko waxee mën nañ maa tëj wala ñu rey ma, tayib ma wax ko. Njaay moom mi ngi Sénégal mënu ko wax, Njaay dafa ma war a su yoroo kontaan. Waaw léegi nag su fekkee ne Njaay dafa gis ne man su ma waxee lii Njaay dañ koy dóor, waaw loolu foog Njaay daat koy prouver. Su ma demee gis ne man su ma li may wax nii su ma ko waxee ñu dem fekk Njaay dóor ko, su ma waxee ñu fekk oustaz dóor leen, waaw loolu mën naa tax ma bàyyi li may wax. Waaye nag gis ma ne mbir mi noonu la demee. Kon man ba tey kon maa ngi muraat fiqul ma alat. Fiqul ma alat amul lu mu jegeel nga naa ma léegi kon fu mu ñëw Sénégal pour wax. Li ngay tellement li ngay wax da nga koy jaxase ba doo xam foo jëm. Kon damay fiqul ma alat maqasid loolu mu nekk France ak mu nekk Sénégal ça change. Pourquoi mu war a ñëw Sénégal pour war a xam fiqul ma alat? Mën naa nekk France xam mbir yi lan mooy conséquences yi, mën naa nekk bokk États-Unis xam Sénégal ne mbir mi su nga waxee fii la mën a jëmee mbir yi. Kon c'est pas obligé mooy boo da ñëw fa nga xam ne moom mooy télé Sénégal di fa wax. Lu dul nag sa wax da ciy jublu mooy ne ñi nekk Sénégal ñoom duñ mën a wax yenn mbir yi. Man loolu dama ci ànd, man waxuma leen ñu wax li may wax, man ku ko cee def sax pour naa la su ma la mën national la fii bu fa dugg foofu bokkuk ñun ngir bañ ñu teg ko ay mbir. Su fekkee di jublu nag mooy seen njugub tamiya xam na yaa ngi koy tudd mais baat bi tudd ko tudd wér, mais ak tamiya mooy ngi cuub ngeen bëgg a jël diine Yàlla ji cuub ko, mooy ngeen bëgg a jël sunna gi cuub ko, mooy cuub gi mooy lan ñëw di taggal waa bidaa naa ñu ay tariqa yi fii la kii bi jaar naa ñu ay maam, loolu moom teg ko ci suuf moom njaay, loolu moom lu ko tegul ci suuf man nag moom la yoo dinañ sori ay kii tariqa yi nangam sa picc lu nekk nga dugg ci. Waaw nga jàpp ne loolu noonu ngeen di wax noonu loolu dafay dugg ci fiqul ma la, loolu dafay dugg ci la man loolu baatil la, loolu réer la, loolu mooy tudd mudaahana. Lislaam amut fenn fu muy ñëwee di may nit ñi ñuy jël diina Yàlla ji di ko jaay ngir seeni noflaay. Lislaam kay mën na la nga noppi, mën na la ngoo joxe sa àdduna ngir daal di sauver sa diine, waaye joxe sa diine nag ngir sa àdduna déedéet.
Lislaam du maye mukk nit ki ñëw di tagg waa bidaa, di xas waa sunna, di koy teg ci fiqul maalaat. Ok, di koy tudde leneen waaye du doon fiq. Tayib, loolu mooy mbir mi. Donc kon sa fiqul maalaat gi ngay wax li nga xam ne mooy al maqasidu shar, tayib, al masalih wal mafasid, loolu lu ñuy bàyyi xel la biidnillahi subhanahu wa taala. Loolu nag amut ab rapport ak man ma ñëw Sénégal war a dem télé nan damay bayaan wala damay ñëw di wax lii may wax fii nii ma koy wax foofu Sénégal. Loolu amul benn rapport. Tayib, loolu amul benn rapport. La nga njëkkewul mooy ne foog nga ñëw Sénégal mais dañu doog a débat. Dégg nga ci gis naa ci biir nga ne soo amee fit, ana ay fit ak ay fiqul maalaat, lan mooy loolu? Nekkuñ ci arène. Ala kulli haal Njaay, kon li nga xam ne mooy alfatwa taxayyar zaman makaanan, demal nga gëstu nga xool ban buntu lay dugg ak lan moo tax boroom xam-xam yi di ko wax. Demal xool li nga xam ne mooy al fiqul maalaat, ca lañ koy wax mooy day dugg ci al afaal, nga xool gëstu xam la ca boroom xam di wax. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu la nga xam moom lay def ci xam ne day dugg ci siyaasa shar'iyya, mooy masal mu dafa am ay foofu madannaat fa lañ koy fekk ci but ba nga koy fekk, moo tax ma lay jàppale ci loolu. Demal ci lam ne siyaasatu shar'iyya nga xool Umar ibn Xattaab lu mu def ci ban buntu lañ koy dugg ak fan lañ koy appliquer. Nga dem xool li nga xam ne mooy al qawaid yem ci qawaid al fiqhiya, nga xool al aadaat al aada muhakkama, nga xool lan moo fay dugg ak yan qawaid moo fay dugg. Nga dem xool li nga xam ne moom mooy aju ci lu bari nag yoo xam ne koy borom xam ne koy jël ci bari sadd zaria di am ci fiqhul maalaat, nga la di xool la ciy dugg nga mën koo appliquer yu wér, waaye pas ñëw rek lu ñu du wax rek nga ne da ngay indi benn qaida te la ngay wax ak ne nit ñi di wax moom dafay mel ni Yàlla ak Yàlla yaani. Incha Allah maa ngi yemale tey fii waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, waaye wax dëgg Yàlla di am contentement ak inshirahul qalb. Jullit moom jullit mooy mbokkam. À chaque fois boo gisee sa mbokk ngeen di waxtaan rek, dafa am looy yëg. Sama rakk ju baax ji nag di Cheikh Fadel hafizahullah, yal na Yàlla guddal fanam, barkeel dundam, barkeel liggéeyam, barkeel njabootam. Ah, man day li ma neex ci moom te moom moo ma ko may ci boppam, à chaque fois muy wax ak man day wan ne magam laa, jox na ma cër. Cheikh Fadel, maa ngi lay ñaanal bu baax, di seede ne cër boobu nga ma jox maa ngi la kaa delloo. Kuy topp nag suñuy waxtaan entre bërki démb ak tey, di nga gis ne man ak moom ñi ngi def li ñuy wax waxtaan dans des médias interposés. Day wax ci benn groupe, man ma toog fi ma toog, ñu indi ma vocal yi, ma déglu ko, tontu ko. Démb si guddi dañ ma jox ay vocalam, ma déglu ko, posé ko une série de questions. Bi mu ñëwee mi ngi ciy jéem a tontu ak na mu cay tontoo, damay ñëwaat tontuwaat ko ci lim ci tontu. Fadel, man maa la laaj, man maa la wax, ma ne la al inqiyaad wal qabul lan mooy seen différence? Yow nga ne ma lan moo ko indi ci li ñuy waxtaane nii. Ah, yow kon xamuloo lool. Yow ma ne la Sénégal charia daw fi, charia bi fi ñàkk a daw, man est-ce que man dama kaa gërëm sama xol? Maanaam laïcité bi fi am, laïcité bi fi am, est-ce que man dama kaa gërëm sama xol? Laïcité su ma santee ne war naa am benn këyit wala ma dem tribunal, maanaam man je me soumets à ces règles, est-ce que gëm naa ko? Loolu mooy le fondement pensé ci laaj bi. Boo ko xamulee wax la ko. Ñaareel ba, nee nga soo déggee ku naan le respect des institutions, yow nga ne dañoo war a daanu pour islam am doole. Yaa ko wax de. Yow nee nga tu souhaites que les institutions tombent. Kon yow jàng droit te tamit xam naa ne France yaa ma ko gën a dégg. Dama ne la on a bien dit les institutions, le respect des institutions la ñu wax noonu. Yow léegi amir jullit, doomu jullit bi nga xamante ne dafa nekk ci réew moo xam ne charia daw fa, Bassirou Diomaye Faye tey nekkul jullit. Ñi fi taxawoon di wax Macky Sall yéefar la parce que laïcité moo fi daw, Bassirou Diomaye Faye man damaa gëm ne jullit la te Yàlla na ko Yàlla sàmm, jàppale ko si lu ko sant. Ma ne la, ma wax la, ma ne la yow mi gëm ne Bassirou Diomaye Faye dafa nekk njiitu jullit ji tey, waaw, nga ne waat man da ngay rus soo déggee ma nañ respecté institution yi. Kon moom du institution wala xamoo loolu? Yow, la personne du président est une institution. Loolu ma xamal la ko, fekkee xamuloo ko. Donc le respect des institutions lan ci nam yow? Pour institution moom mooy tribunal, xaw ma assemblée nationale. On a bien dit les institutions. Loolu laa lay njëkk a tontu ba Fadel. Ma ne la li nga ma laaj Man maa ko tey dugal ci loolu. Nga ne lu ci yoonam. Yaa ngi koy doog a xam, yaa ngi doog a xam pourquoi ma indi la inqiyaad ak qabul. Dama ne la devant l'impossible nul n'est tenu, la ajzama al wajib. Mbir mi xew, mbir mi xew, gërëm moo ko ñu imposé la ko, islam da la koy jàppee. Tey Sénégal charia daw fi, léegi xanaa ñun ab ay yéefar lañu. Maanaam Sénégal tey charia daw fi, léegi ñun ñi fi dund ñëpp ñun dañoo nekk ay yéefar, ndax ñun laïcité bi fi dañ koo gërëm. Donc loolu mooy sama première tontu ci say audio.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Maa ngi jégalaat mbokk yu baax a baax ci dellusiwaat ci waxi Ndiaye Yoff yi. Xam naa nag yi may doon audio yi mujj ci tontu moo koy tontu ci sujet bi. Lu dul lu ma gis mu am solo ma dellusiwaat ci. Su fekkee tamit ñëwaat na seet, xam naa du ma dellusiwaat ci li muy wax, ndax jàpp naa li mu waroon a leer leer na. Li may jiital rek mooy dama koy jiital ci Ndiaye boo xam ne li tax duggul ma sa audio yi nga xam ne moo mujj, maa ngi dégg yax mbokk mi kaw ci mel ni ku ci xaw a mer ne dama waroon duggul audio yi nga tontu. Li tax duggul ma ci woon, duggul ma ko woon rek bokk na ci mooy ñeewantal googu la ñeewantal, ndax dama gis ne sa audio yi du doon loo xam ne day tegu ci xam-xam. Xaq dal ma koy wax nag sans pour jéem la rabaisser wala déedéet, dama ko wax rek ngir ak insaaf, mooy dafa nekk audio yi jaxasoo, doo wax loo xam ne dafay tegu ci xam-xam, du tegu ci yoon. Bañ ñi xeeb la bokk na tax dugaluma ko. Bëgg tamit mu nekk lu structuré, ma tënk li ngay laajte tontu ci, ndax dafay jaxasoo sa audio yi, dafay wax fii wax fële, tëb fee tëb fële. Te wax dëgg Yàlla bëgguma nit ñi xeeb la, ndax sama grand nga, te su la xeebee man mi xeeb googu mën naa ci bokk. Loolu rek moo taxoon wala bokk na tax dugal ma audio yi, mais du dara nag, nekkut ne dafa am lu ci nekk loo xam ne damaa jàpp ne su ma ko dugalee dafay doon lu may wedam loo. Su fekkoon ne loolu des kon dama koy dugal te duma ca tontu, ndax su ma déggoon ci audio yi loo xam ne gis naa ne tege na ci xam-xam, daal di teggi li may wax ci xam-xam, dama ciy kontaan lool, daal di koy dugal. Mais sax da ngaa bëgg ñu dugal si audio, kon nañ ko dugal, man yooyu sax moo may gënal. Audio bii ma teg sama loxo daf ma gën a te jaaxal, li ma yéeme ci ku ne dafay wax ci xam-xam, di dugg ci sujet yi, ndekete base u diine dese na ko maîtriser. Lii tam ma koy wax sans pour jéem la rabaisser, donc franchement ak ñeewantal ak bépp respect boo xam ne war na ci mën jëm ci yow. Ya Cheikh, gis nga ba nga laajte alqabul inqiyaad, am njot bu rafet ci yow, moo tax ma jàpp ne dangaa jaxase ay wax nii rek, mais nekkuloon na lii nga bëgg a wax, ndax lii dafa bokk ci fondement, mooy ci moom la mooy asl min usul diin, waaye mooy aslu diin, mooy laa ilaha illa allah, alqabul inqiyaad. Fi mu gën a siiwee sax bu xam di ko tudd mooy suñuy wax ci shurut laa ilaha illa allah. Ya Cheikh, alqabul wal inqiyaad duñ ko defal kenn kudut Yàlla sunu borom subhaanallah azim. Naka nga mën a ñëwee bëgg a jël li nga xam ne mooy topp ay institution xam ne institution démocratique, nga bëgg faa dugal baabu inqiyaad? Lii nag damay seetlu, damay jàpp ne am na lu ci dugal mooy laala jàngu français bi comme ci man dafa xaw a bari ci yow. Ku jàng nag, koo xam ne école français yi ñoo la formé, da ngay faral di am fitu jàpp ne lu ñëw rek mën nga koo lijjantil sa bopp, moom sa benn logique sa bopp. Man maa ngi koy dégg nga naan nga soumettre, da ngay jël mbir yi, texte yi, daal di koy jël jéem ko am benn mu am benn moom benn logique moom sa bopp rek nga génn ko, jàpp ne xam-xam la, te du dafa sori xam-xam. Lii bal sax dafa doon lu yéeme, c'est-à-dire kuy wax ci xam-xam taxaw dama wax ne di jaawale samu ak taa ci njiitu jullit ñi, jàpp ne dafa dugg ci baabu al inqiyaad. Ndax li ngay wax mooy lan? Mooy da nga bëgg a wax ne mooy ci yow ci jëm ci wàllu xol bi, ndax borom yi tàqale li nga xam ne mooy inqiyaad qabul, dañuy jël qabul def ko li jëm ci wàllu xol, ni nit ki di fas jëm ci laa ilaaha illa, jëm ci Yàlla sunu borom. Inqiyaad nekk wommatu gi wommatu ci ay jëfam, mooy moo tax lay wax ne al inqiyaad ak al idaan wal istislaam benn mbir la. Al istislaam ya cheikh walillah, al inqiyaad lillah. Xaasa kenn ab jullit xumul ab sunnit xalaatul di inqiyaad wala boog ñuy la muy def mu koy tuddee istislaam wala jébbalu wala soumettre ci kenn kudut Yàlla sunu borom ya cheikh. Kon njiitu jullit, donte dafa doon njiitu jullit boo xam ne sax dafa mel ni Omar ibn Xattaab radiyallaahu anhu, kenn du wommatu ci moom. Li asamu ataa Nekkut lu mutlaq, dañ koo qayd ci lan? Bil ma'ruf. Soo waxee bil ma'ruf rek am wommatu, am wommatu. Suñ ko waxee ci lislaam, al inqiyaad mooy loo xam ne da ngay sëgg, dañ la xëccee nga dem, amut looy xool, amut looy hésité, da la defal nga def, jëfal nga jëf, ci li feeñ say jëf muy wommatu. Loolu duñ ko defal kenn ku dul Yàlla sunu borom. Ki nga xam ne mooy njiitu jullit, bis bu la digalee lam lay digal da ngay xool ndax ci maaruf la wala daa wuteeg maaruf. Su fekkee di du maaruf, la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq. Ya cheikh, moo dama pare di wax naan Yàlla ba naan yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Li sew sew bi nekk foofu dañuy faral di tudd bu baax mooy Yàlla ni mu jëlee daal di répété li nga xam ne mooy taa, mu tudd ko ci Yàlla, tudd ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ñëwee ci ulil amri minkum, mu daal di bañ a indiwaat fi'l ba ngir wan la ne al ulul amr mu al ulama ak al umara seen topp nekk topp gu mutlaq, day tekk topp googu dupp topp Yàlla ko yonentam. Foofu ne cheikh nga yëg ne kon fekkee ne walil amr daf laa digal loo xam ne doo wuteeg Yàlla ko yonentam, loolu doo ko toppal, doo ko dégg ci loolu mën a déggal. Soo amee nit wala loo xam ne dina am foo ko doon bañ a toppee, di ko bañ a déggal, loolu mënta doon inqiyaad, xaw mënta doon wommatu. Wommatul mooy doo wommatu, su fekkee leer na ci leeru ci yow ci baatu arab bi, ci wolof mooy wommatu mooy da ngay da lay xëcc ngay dem, mooy soo jëlee sa xar takk ko ci buum di ko wommat mu topp la, foo ko xëcc mu dem, amul fu muy choix bu muy am. Topp walil am rek dem ci loolu, xatta su fekkee sax nekkut koo xam ne dafa nekk ci fisq wala dafa nekk koo xam ne bokkut ci wala bokk nekkul ci njub ci ay tasarrufaatam yu bari, xatta kooku kenn du ko defal nag mooy inqiyaad, kenn du ko wommatul. Kay wommatul mooy Yàlla la ñuy ne wommatul manière bu général. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ko ci la muy digle ak la muy tere, lu dul lii amut feneen. Kon yaa cheikh, bunt bii nii tegaat ko ci suuf, man lay ñaan nag bul bu waxtaan bi ñuy sekk nii ci kaw yóbbu la ci nga bañ lii ma lay wax nii. Bul loolu bu ko waxaat fenn sax nag, bu ko yëg bu mu jëm kaw ci naan ay baabu naan da ngay ñëw di tàqale al qabul wala al inqiyaad ci liñ doon wax. Naan léegi al qabul mooy yow da ngay dàq mbir bi sa xol, waaye ci kaw da ngay istislaam, da ngay inqiyaad, da ngay jébbalul institution yi. Loolu du diine, loolu du waxi dara ya cheikh, du xam-xam, du diine. Te su fekkee ne la ngay wax danga ko gëm nag, mën na la dugal sax ci kufur. Koy soo jàppee ne da ngay topp institution yi nga nekk ne da ngay jébbalu ñoom lañu nekk, lañu sekk ak ñoom rek mooy sam'a taa fil ma'ruf wala sam'a taa bil ma'ruf, da leen toppal, dégg leen ci li nga xam ne mooy njëkk. Am leen sew sew sax bu doon wax ne Cheikh Islam te mi ngi koy xam ne bëgguma ci dugg trop en détail ci sax sam'a taa googu noonu dañ koy qaydi ci li nga xam ne mooy jëm ci li ñuy digle mu jëm ci al masalih al amma. Waaye yenn saa yi li nga xam ne jëm ci nit personnel am na ay wax borom xam wax, waaye dugg ci daf ñuy génne li nga xam ne moom mooy li ñu tax a jóg. Beneen mbir bi yaa Cheikh, te boobu moom amul solo trop, mooy li ngay wax ci li mooy institution. Ba tey am ngi wax naan parle afin que je te vois, mooy olof di ko wax wala boog xale di ko wax, ku wax feeñ. Ya Cheikh, gis nga institution suñ ko waxee, pour rek daal lay indil définition bi. Institution nekkut personne physique, personne morale la. Moo tax su la institution d'une manière générale lay tudd. Institution mooy ensemble des formes ou des structures politiques telles que sont établies par la loi ou la coutume et qui relèvent du droit public. On dit des institutions démocratiques. Président de la République dafay symboliser, dafay incarner l'institution, mais c'est pas lui l'institution, mais da koy incarner. Su ko doon tudd institution day doon médiasème, waaye institution bi mënut a doon nit ki. Moo tax le président soit bis bu demee, institution bi demeure. Ñu lay faral di wax naan les hommes passent, les institutions demeurent. Ka nekk président rek moom incarner l'institution. Cheikh, institution su ko waxee ay structure la, waaye ay structure politique, ay forme la yoo xam ne loi moo koy établir. Li nga xam ne mooy le pouvoir exécutif, institution la boo xam ne la ko am lu ko déterminer, ay loi, ay atte yoo xam ne dañ koo teg, nekk ay loi yoo xam ne c'est démocratique, ñu am fu ñu ko teg, am nu muy doxee, am ay prérogatives yu mu am.
Ku ñëw da ngay incarne lool, ku ñu falee da ngay incarne lool. Kon suñu wax les institutions, loolu la ñuy wax, Cheikh. Xaqatan lii jarul sa nga ci xuusaat di ci sori. Insaan nit dina tasawur mbiri, tasawur goo xam ne yorut. Tey ba ngay wax institution, xam naa lu baax. Tey ne mbir mi jax dese naa leer ci sa bopp. Mais loolu moo gën sax, ndax yow ba nga jàppee ne kon damay institution ay nit moo tax ngay wax, yow da nga jàpp rek jëmmi président moo tax loolu ngay tudd institution. Am na lu ci yóbbu nag mooy def rek chaque fois les gens disent il faut respecter l'institution, di viser li nga xam mooy président bi. Mais c'est vrai parce que il incarne l'institution. Donc mais ñun l'islam ba ñëwee la ñuy xool, ñun nekkut ñoom la ñu teg, ñun la ñu xool mooy li ñu Yàlla digal. Ñu la lu mu digal mooy moom ci boppam jëmm ji, moom nit la, jullit la, ñu daal koy toppal, daal di koy déggal, xalaas. La nga xam ne moom lañ teg ne seen loi yi, seen nga xam ne mooy régir moom institution bi muy incarné, loolu Cheikh mënuñu koo respecté. Cheikh, loolu la ca nekk, la mu làmbool kufru la, la mu làmbool weddi l'islam la. Loolu ñun mënuñoo wax dañ koy am ixtiraam, dañ koy respecté, wala dañuy xeex pour loolu daal di dëgër, daal di am, daal di jëm kaw, daal di gën a am doole. Mos naa def benn audio bu noonu leeral mbokk yi war boog benn ay commentaire doon def ci programme Pastef pour yéen mbokk yi doon jàpp ne moo gën islam, leen di xamal ne yoon ba mu jaar ba ma topp choix moo xam benn imam la doon tontu wala Omar Diagne, pour wan ne ñoom la ñuy ñëw pour dëgëral ko mooy les institutions démocratiques. Boo ko nekk li jiitu seen programme mooy ñëw daal di renforcer ces institutions là. Tayib, loolu jullit mënut a doxee noonu. Jullit mënut a ñëw loo xam ne c'est des institutions démocratiques, mooy structure yoo xam ne c'est structure politique démocratique, ñu teg ko, am ay lois yu ko régir, nit ki jullit bi ñëw di xeex pour loolu ñu daal di koy dëgëral. Ñu xeex ñu pour ñu dëgëral loolu. Loolu su dëmbee loolu suñu nekku ci, su daanoo suñu nekku ci. Ñun lenn rek moo am mooy ne am nañu ko incarné loolu comme moo jiite, ñu xool l'islam lu ñu digal ci kooku na mu mel, lan lañu digal mooy kooku de fekk mi ngi nekk njiit ju lañ koy toppal di ko déggal, xalaas. Institution boobu noonu bis bu ko yoon daal di daanu, ñu changé ko, leneen nekk fa, loolu mooy li nga xam ne moom mooy ñu gënal. Su fekkoon am na yoon yoo xam ne yoon la yoo xam ne charia daf koo yoonal ngir jaar ko ngir changé ko, dañ koy def. Waaye l'islam moo ñu digal ñu daal topp, daal dégg, ba ñu daal di xëccoog nit mbir yi. Loolu amut lu muy jege di insister di respecter ñi nga xam ne c'est des républicains, c'est des démocrates, nga répéter les mêmes choses qu'ils répètent en disant il faut renforcer les institutions. Beaucoup ñëw am lu muy def loo xam ne dañuy jàpp ne dafay fragiliser institution yooyu noonu. Yëpp nga daal di ñëw daal di koy nga ñëw daal di koy dal. Gis nga ñu wax loolu sax, su ñuy ñëw ñoom suñuy bëggee ne bëggoo dal ci président, parce que ñoom pas l'islam moo tax ñuy wax, mais dañuy wax ne dal ci président bi, celui qui incarne l'institution, en fait soo ci dalee ci moom, en fait tu fragilises l'institution. Moo tax suñuy wax même les juges, su fekkee da ngay ñëw di dal ci juge yi, da ngay fragiliser seen institution. Ñoom nit ñi incarne institution yi nekkul ñoom ñoo leen tax a sax, ñoom ñoo leen tax a jóg, mais en fait la ñuy incarné moo leen tax a jóg. Cheikh, li nekkul loo xam ne ci yonent moo tax xaqiqatan nekkul xeeb. Bëgguma tamit nga mer bo maa ngi gis dañ commencé mer, mais lii am dëgg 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 mooy sujet bi da nga dugg ci sujet boo xam ne ay maîtriser woo ko, moo wàllu diine, du ci wàllu àdduna. Dafa am leneen lu la motivé ci ginnaaw loo xam ne moo la animé, mooy dafa am benn mer boo mer, mer boo xam ne lenn ni mën na justifier, parce que mën nga mere ñoo xam dañuy saaga, mën nga mere ñoo xam ne dafa am benn doxalin bu ñu am, mën nga mere ñoo xam dañuy yàq, moom loolu je peux comprendre. Mën nga mere ñoo xam ne peut-être daa seen gisin lu bon la, mais dafay ànd ak li nga xam ne mooy tege ci insaaf, tege ci xam-xam, tege ci dal, tege ci jàngat mbir yi, maanaam fexe ba say wax, sooy wax doo tooñ, doo tooñ kenn. Ñi nga xam ne ñoo nekk seen biir, seen jeu démocratique, xam ñoom lu leen tënk seen biir, loolu da nga koy jaay, fa nga bàyyi ko xel, mooy daam ñoom seeni ay contrat wala bokk dafa am benn ay engagement yu am seen biir, ñoom seen diggante. Pour analyser seen mbir yooyu nag, faaw nga bàyyiwaat engagement yooyu xel. C'est-à-dire ñun dañuy ñëw sunu doxalin, dañ cee xool lañu lislaam wax, ñu doxalee ko. Léegi nag soo ñëwee di bëgg a leen àtte ñoom, wala boog nga bëgg ci dugg, te su fekkee ne da ngaa jàpp ne mënul ñàkk nga dugg ca, faaw nga jéem a xool engagement yooyu nga xam ne moom moo dox seen diggante ñoom, kan moo cay wàcc yoon, kan moo cay wàcc yoon. Dina la permettre sa analyse gën a doon analyse bu gën a ñaw, bu gën a doon loo xam ne lu digg dóomu la, te lu gën a dëppoo ak mooy njub. Mën nañ ko dugal ci buntu yaa ayyuha alladina amanu ufu bil uqud. Yenn saa yi ñoom seen engagement yooyu ñu mbir yoo xam ne moo ci nekk, mbir yoo xam ne yow ndax nekkut na lépp ñoom lu ñu indi rek dañuy sànni ne baaxut, déedéet. Waaye li nga mooy base ba moo doon lu baax. Kon nañ bàyyi xel loolu baax, incha allah. Barakallahu fiik.